Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëfati Sëriñ Tuba Cheikhul Xadim, Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Iskay borom Tuba, borom Tuba amul morom, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabu Muridina. Asbil sutóori asil muuri kasil xuyóori bila kidaahi sadi lisaani nawir janaani safil amaani wasi barahi. Barke Cheikhuna Ahmadou Bamba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, mbokk yi niy déglu, waaye mbokk yi niy jàkkaarlool, waaye mbokk yi niy seetaan ci seen rajo Jant bi FM ak Ceeñeer ak Leer gi ak Jant bi TV. Del siwaat nañ ci waxtu bi tembe ànd ak yéen ci bile jataay muy seen émission Jëf Jël ci diiru weeru koor gi. Ngeen ànd ci seen mbokkum taalibe ndongo li di wax ak yéen di Gora Ndiaye naanaan géwél Cheikh Amadou Fadal. Mbokki kon ñu ngi siyaar ñëpp, tey baal xaq ñëpp, tey baalu xaq ñëpp, te ñaan Yàlla dafa nu jégal, waaye ñaan Yàlla nangu nu suñu jëf. Yàlla bu nu jëf jëfi neen, Yàlla bu nu xiif xiifu neen, Yàlla bu nu maru neen, Yàlla nun ko koorug jàmm, koor gu barkeel te nangu ci barkeb Xaadimu Rasul. Sunu nuyu, sunu siyaar no ci jiital Sëriñ Tuba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla Mbàkke yàggu gànd ak wér. Noonu lañ siyaaree jëwriñ ni Cheikh Ibrahima Fall ji fi nekkoon, sëñ Amdi Modou Mbend Fall, Yàlla Yàlla yokk ay ngëneelam, waaye ñaanal sëñ Amdi Khady Fall, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di siyaare nag kullu ahlu Baye Fall yëpp, di jaajëfal ñëpp. Kon mbokki, xam ngeen ne tey nag seen émission Jëf Jël tey tàbbi si na fii ci Jannatu Mahwa, cët bu barkeel, place boo xam ni fa tarakallaahu ndigal yàgg na fee jóge, jëf jëm kër sëñ Bamba Xaadim Rasul, waaye ca démb muy njaboot sëñ Mor Seck Rijaalullaahi gëm Bamba, jàmbaar jooju ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom fayal na ko, muy jëmm joo xam fa tarakallaahu pas-pasam ak yéenam may na ko lu ne ci Cheikhul Khadim, Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ba tey ji ak njabootam, tey foo dem tey ñëpp ci njabootam ñëpp ñu ngi taal taali ndogu di ko togg, di ko def addiye, di ko jox Cheikhul Khadim, Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Rawatina at bi nga xam nag sunu jàmbaar ja kenn dootu ko fàtte, Sëriñ Cheikh Seck Fental. Yàlla na Yàlla sunu borom doole ay ngëneelam, wana ne ko sëriñam ba Sëriñ Tuubaa Cheikh Salif Mbacké, taas na ci barkeem, ci barke Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Tey ci kaw suuf ki ko wuutu tey tamate ko sëkk di Cheikh Mamadou Moustapha Seck, nu ngi koy siyaare baax, nu ngi koy ñaanal su borom doole ko fee yàggal lool Seck te doole lay wéree li cëram ba bàyyam ba yéene woon mu àggale ko ànd ko taalibe yi ci barke Cheikhul Khadim. Bi nu di ko fekk nañ ko li nga xam ne kër gi baaxoon na ko def mooy kër gu ndigal, jàngal Alxuraan, jàng xasida, waaye ixtifaar basmala, waaye togg ñam yu bari di ko jëbbal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ku leen xam-xam leen ci weeru koor ak loolu weeru koor. Loolu jàpp naa ku dem dogal ràññee ko na fa, waaye ku dem ci barab yi bare bare ràññee ko na fa. Kon ndigal la nga xam ni Sëriñ Mor Seck Rijaalullaahi jotoon na ko ci Cheikhul Khadim sëriñam ba ca Njaareem, fa tarakala muy togg di joxe ba léegi, jàpp naa loolu day wéy, waaye dara delloo ko ginnaaw. Kon la Sëriñ Bamba waxan ni sama tey joona gàccaar na sama démb, waxtu ne mi ngi feeñ ci liggéey bu am solo bii. Kon xamaa kon waxtu yu tembe rek nu ngi seq ak jataay bi kilifa yi nga xam ni danañu leeral incha Allah rabbi taxawaay bi fi toll, muy kenn ci nun sunu mbokkum taalibe al Oustaz sëñ Pape Sène, ñu ngi koy siyaarale Rijaalullaahi, di ko jox wàcc waayam, di ko jaajëfal, di wax ni ko nuyu nu bokk taalibe yëpp, ñoom sëriñ Cheikh ak ñoom sëñ Maam Góor ak mboolem taalibe yi ak sunu jëwriñ ju mag yi nga xam ne fa tarakala mooy ngànk liggéey bi. Bu ko defee xamaa sëñ Pape dana jox nga nuyoo rek nu doog a tàbbi ci waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadil makin wala alihi wa sahbi sawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare bu baax, di àddoo fii ci rajo Jant bi FM, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaare bi asahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaqa xalifatul am, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te yàggal ko fi ba yéeneem ci liggéeyal maam Seexul Xadim mu liggéey ko nu mu ko soobee ci ànd ko mboolem njabootu Serigne Touba gi. Waaye di ñaanal sunu jëwriñ Serigne Moustapha Seck Rijal Ibnu Serigne Cheikh Fental Mouride Sadikh mu yàgg fi te wér, ba la waajuram naaloon ci kër Serigne Touba mu yeggale naal yoole ba naal naali boppam ci ànd ko mboolem njaboot gi ak taalibe yi. Di leen di siyaare bu baax, di siyaare jëwriñu kër gi ak mboolem ñi aju ci moom.
Di siyaare jotaay bi noonu nga ko waxee, kër gi moom këru ndigal la. Lépp lu ñuy defit laa taf aloo sa en bi xayri isni fa isni sartun fi xabuli saani. Ci sëriñ bi rek la ñu tënku. Sëriñ bi ndigal loolu da ko doon na ci ay waajam, doon na ko ci ay maamam. Kon kër gi baatum ndigal rek la ñuy doxee. Boo fi ñëwoon it ci amoon ndigal it mën naa ne kon kenn du fi jël kaddu. Ndigal nag moo waral ñuy jël kaddu. Kon kaddu gi tam dañu xam ne liggéey bi moom cosaan li mi ngi dale ci ay maamam ak i waajuram. Waaw, sëriñ Mor Seck Rijaal sunu jàmbaar jooju nga xam ne lu ñu am ci Sëriñ Touba moo nu ko may, ndax mooy sunu buntu ci Sëriñ Touba. Ndigal li ñu am ba julli bu nu wóorunu, liggéey bu mu liggéey Sëriñ Touba ak pastéefam ak pas-pasam moo ko waral. Fa mag ña egg ba am ngërëm ba am garaat ya, foofa la jaar rek ba am garaatam bu rëy boobu di Rijaalu laa. Ndax garaat boobu kat wax nañ ne Sëriñ Touba denc na ko lu yàgg, waaye ki ko war na moom ak ki ko war na sédd moo ñëwagutoon. Waaye kere ba mu ñëwee jëf-jëf joo xam ne kenn ku ne xam ne lii jëfi Rijaal la, la ko takkal garaat boobu di Rijaal la. Bari na ñu bari nag ñuy wax naan ci 1926 ci la ko takkale garaat boobu. Ndax wax nañ ne sëriñ bi da daan toll naan ku toll fii, booba garaat boobu la bëggoon a joxe. Bu ne ku toll fii ñu ne Mor Seck moo diw, mu ne cër bi ma sunu borom jox muy ab garaat day, kon moom la ko sunu borom yeeyale. Kon cër boobu yàgg na ko ko tudd, waaye nag jëf moo ko koy may. Dafa jëf ba doo ko jot ci cër booba. Ndax wax nañ ne taawub sëriñ Mor Jaara, sëriñ Mor Soxna Mbàkke, wax nañ ne fukk la àndaloon dem liggéeyi li Sëriñ Touba, waaye dañ ko boole woon ci lim booba. Waaye sëriñ Rijaal ci pas-pas ak njàmbaaram daa laaj ndigal ne moom daa bëggoon ab ber yoonu boppam rek dem liggéey li Sëriñ Touba. Pas-pas booba nag ak jomam moo waroon mu dem naweti xabbaan, yalwaan, liggéey lépp lu mu am dajale ko ba ab liggéeyam mat, mu jaar ci sëñ Issa Dieng, mu nemmul ko liggéey bi ne ko lii day jëf la ju woo xam ne si de moom jëf la joo xam ne jëf ju rëy la, waaye nag dama bëggoon laa jox sama yóbbal nga dolli ko jëf ji. Wax ne lampe ampoule yi nga xam ne dafay leer moom la ko joxoon, ne ko boole ko ci sa yóbbal yët ko Serigne Touba. Ndax am na leer goo xam ne mbind mi muy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na ko caa boole, ca dana nga leeralal ab liggéeyam ca du ànd ko tàngoor. Loola ba mu ñëwee ci Serigne Touba itam, Serigne Massamba Diop Samb la fa fekk, mu nemmagul ko liggéey boobee. Ba mu ko xoolee lim boobee lañ indi, ba ñu wàññee limu Serigne Rijaal, ëpp na ko fanweeri dërëmi nguur ak ñett. Nga xam ne kon jëf jooja day jëf ju rëy moo waral mu am tur woowu di Rijaal la. Kon daal loolu bokk na ci li tax mu am garaat bu rëy boobu di Rijaal la.
Tubarkalla, garaat bu am solo ngoog, garaat bu rëy di Rijaalullaahi fam Jaara ko tedd ka Cheikhul Khadim Seexna Ahmadou Bamba. Waaye pasteefam may na ko lu ne fa tarakalaaw ci taxawaay, ndax jàpp naa ni ku ko xool ku ne xam ni xëy na jëkku fa, waaye tamit fa bu doon ngir a mën naa ni sooyul, kenn ëppalewu ko, cëru na ni ñëpp cëroo, muy taxawaay boo xam ne ñëpp ko bàyyi xel. Moo mel ni kon bëgg na loo xam ne ci cosaanal ndogu sëñ Mor Seck Rijaalullaahi nan la ci jotee ci Cheikhul Khadim Seexuna Ahmadou Bamba.
Waaw, cosaanu ndog yi mooy liggéey boobu noonu mu ko liggéey ci Serigne Touba rek, moom guddeem ak bëccëgam musta wàcc. Ba mu jébbaloo ci Serigne Touba ci 1902, booba mi ngi jeex, ndax le 11 novembre 1902 la Serigne Touba jóge ci géej gi, 1903 la dem Gànnaar. Waaye ci diggante boobu nag la Serigne Mor Seck Rijaal jógee Naxëj ci waajuram, am ndigalul ñëw ci Serigne Touba, fekk ko Daaru mën naan jébbalu jaayante ak moom. Kon dam jébbaloo nag dafa jébbalu joxe léppam. Naxëj ci Kajoor la. Ci Kajoor la, waaw. Foofa la waajuram cosaanoo, muy sëñ Mor Jabu Seck ak soxna Absatou Fall. Ñoo meññ sëriñ Mor Seck Rijaal. Waaye bi ñëwee Sëriñ Touba tam jaayante ak moom, jox ko léppam, ne ko nag damaa fas yéenee nekk ci naajo di la liggéeyal. Mu ne ko ak sa Mor Seck, demal ca naajo liggéey fa weexal indi yët ma, man Sëriñ Touba ku ma lekk sa weexal wax sa jàngoro mu wér. Loola nag moo sabab kon cosaanu ndog yi. Waaye ba weeru koor daa teru nag ci njaareem, Sëriñ Touba daal di yéenalu sëriñ Malick Ndiaye ne kat tey kat weeru koor teru na, nañ fas yéenee dundal weeru koor wi. Ba ñu santaane ba ñëpp fas dem naa fi la julli ji, Sëriñ Touba dellu yéenelu waat sëñ Malick Ndiaye ne ko yéeneel ma njaareem ne kat ku ci desal xëdd na ko yóbbu dalub kër sëñ Mor Seck Rijaal, ndax moom wóorloo wuñ ko, dañ ko liggéeyloo. Wax nañ ne am na ci mag ñi seen pësteef dañoo rey ay gàtt ci guddi gi defar ko togg ko, ndax jëfe ndigul Sëriñ Touba yi dem yóbbu ko kër sëñ Mor Seck. Bañ ko fa yóbboo nag ba yoor yor bi dang la tëgg gaajo gi di bàgg di ko wër, di bàgg di wër ne ah yoor yorob ju koor, ah Sëriñ Touba yónnee ay ndékki, kooko wóor la wala dalaa liggéeyloo. Kon loolu tam day dugg ci li Sëriñ Touba wax ci ne naadaamu mu daal di ay na ahlul xidma lil muslimin fa ajaabo ajmahin fa yumaruna lil jinaani muslimin. Kon sëñ Mor Seck Rijaal daal foofu la teg ab liggéeyam ak njaboot gi tamit foofa la leen nàmpatal. Ñi nga xam ne ñi la bàyyi ñu wuutu ko tam dañoo dundal loola rek yokk ko ba ci sunu jàmbaar ji di sëriñ moo Cheikh Fental Modi Sadikh.
Dafa yokk li nga xam ne moom la fi waajur bàyyi woon, mu donne ko ci ay magam, liggéey ko liggéey bu sell, ànd ak ku fi nekk di xalifa Serigne Touba rek mu takk laxasaayu ngir sàkku sa ngërëm. Ba ci Serigne Saliou, kenn ku ne dégg na garaat boobu di garaatu Murid Saadix, muy garaat boo xam ne caaxaan mayewu ko, tëddi nelaw it mayewu ko. Serigne Saliou Mbacké nafaana laaw bi barakat yi moo ko takkal garaat boobu di garaatu Murid Saadix. Moo tax ma ne sifa de Cheikh Bamba woyoon bertisaar, Serigne Cheikh Fental la matal sartam ya xaw fa siraar. Daa dëgg woon te sopp Cheikh Bamba, te yàpp ndigalam du gaalit ngir yar ba. Rekki ko woon ci tànn lëf ku gëm la, lus ni sanni ca boromub cër la. Kon kooku moo doon sunu jàmbaar ji Serigne Moustapha Seck Ridial. Foofee ay waajuram ak imaam teg tànkam it, ba mu ñëwee liggéey bi daf ko yokk, waaye dara deltu ci gannaaw. Jëwriñu waañi buñ ci demee dana la wax ne maam liggéey bi bu doon ne ci 10 la yem, léegi dem na ci 100. Kon loolu mooy li nga xam ne moom yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw. Te Serigne Touba moom ku ko defal loo man mu defal loo mënut, ku ko defal loo mënut mu defal la jomb. Kon yàlla na ko yow fi yàlla yàggal, mu yàgg a eggale liggéey bi ànd ko magi taalibe yi. Wa axiru da'waana walhamdulillahi rabbil alamin.
Tubaarkàlla, jaajëfati Sëriñ Pape Sène Rijaalullaahi ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci taxawaay yi am na solo lool. Mu mel ni indi nga fàttali nga aslaf ci sunu jàmbaar ja sëñ Mor Seck Rijaalullaahi, nga jàmbaar jooju nga xam ni taxawaayam ci Seexul Xadim kenn du ko lam-lamee, kenn du ko jeex, kenn du ko wëri. Jàpp na pëstéefam ak taxawaayam moom bët tege na ci, nopp dégg na ci, doy na sëkk rek bu ne kan mooy sëñ Mor Seck Rijaalullaahi. Xoolal sëñ Cheikh Seck Fental Murid Sadex ak muritam, jàpp naa ne xel koom seere na ko ndigalu mu sa bàyyi ko kër sëñ Bamba dugg ci kër googu, taxawaay ba mu ci taxaw tax na ko ba man sëkk dara maa ngi ko ci. Mu dem nag bàyyi noog jàmbaar ji toog nu ko koy xoolee, ni ngi ñaan yàlla su borom yàggal ko jamono te doole wéram bi ci daraje Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Xam naa nu bu ko nu ànd ak Serigne Cheikh rek ci biir jataay bi, mu daal di am ay leeral yu mu leeral tuuti ci point bi nga toll, ndax jataay baa ngi dem te simili yu ne moo tax nu yëkkati jataay bi. Sëñ Pape Cheikh, sëñ Pape Sène, kon cant ak ngërëm ñeel na la ci taxawaay yi. Serigne Cheikh, ñu ngi lay siyaare baax, dégg nañ fi sëñ Pape Sène yem ci taxawaay bi, waaye njëlbéen bu njëkk bi bëgg noonu xam ndax sëñ Mor Seck Ridial ba mu tàmbalee jot ndigal loolu muy ba Seexul Xadim yéene noonu sëñ am sëñ Malick Ndiaye ku desal desu xadim yëtal ma ko ndax daa ne keroog daa tàmbalee togg ndogu di ko joxe, wala kañ commencé ndogu yi di ko togg, ak fan la jëkk a togg ndogu yi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Gora, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, di sof suñuy ñaan it ci ñaani gaa yu baax yi fi jaar, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal Sëñ Moustapha xel ko mii di jëwriñu Serigne Cheikh Fental, suñu borom guddalu fanam te wéral ko.
Amiin.
Ak mboolem jaboot ak Serigne bépp, góor ñi jigéen ñi. Di ñaanal bokki taalibe bi nga xam ne ñooy jëwriñ ñi tamit ci Serigne bi. Di leen ziare bu baax te di leen dalal bu baax a baax ci ndigalal Serigne bi. Di leen wax ne ñëw ngeen ci barab bu mot a ñëw. Ñëw ngeen ci pàkk bu barkeel, pàkk bu tedd tamit, pàkk it bu ñu yaakaare aw yiw. Waaw, ndax njëlbéen ak barab bii ngeen ne ñu di fi jëmmal Serigne Cheikh Fental Seck. Mu sosoon barab bi, sanc ko nefi ci ndigalal Serigne Saliou. Ndax Serigne bi ba mu ko jox barab bi, da ko joxoon ngir dee fa dégloo ndigal. Serigne bi jàpp ko def ko këru ndigal. Nga xam ne moom fu mën a nekkit dafay bàyyi xel kàddu Serigne bi rek, fu mu ko déggee rek dégg mën loola. Kon barab bu yaakaaru la. Waaw, sanc ko ci coobareem, Serigne Saliou ko joxoon ngir barab bu mu fi dégloo ndigal. Kon pàkk bu barkeel la. Kon noo ngi ñaan li ngeen fi yaakaar ba ñëw fi, yàlla na leen fi dajeeg lu ko raw ci barkeb Serigne Cheikh. Ndax borom kër gii ngeen dikkal kat moom mën na ko. Waaw, mën na ko. Waaw, di la nuyu baax nag, di la siyaare. Waaw, di la wax rek ne la loolu moom li ci sëñ Pape Sène leeral rek, li ci ëpp noonu la demee. Cheikh Ridial Seck moom kenn la woon ci ñooñi Serigne Touba yi. Waaw, ba jàppoon Serigne Touba loolu it nag boole ko nag dara. Waaw, te loolu it lu ci bëree bëri leer na ci mu nekkoon ak Serigne Touba. Waaw, ku ko doyloo woon doon ko liggéey loo tamit. Ginnaaw jotaay bi daa xat ci tënk rek, lii ñuy def daal ndigalal Serigne Touba la ci am. Ndigal ne ku karmat baa ngam desu xëdd na nga ko sëñ Mor Seck Ridial ca dalam ba ca kër Cheikh fa mu daloon. Loola ca la yëfee dooree. Te it lu jiitu loola Serigne Touba it saytu woon na ak ngëm yàllaam ak njullitam, gëstu ko ba xam ne jullit àqan la, doomi soxna lii tamit. Waaye it kalaame nañ ko sax ñàkk jullit ak ñàkk war yooyu yëpp day guddal rek. Waaye ci tënk rek ñu xam ne daal moom lii ñuy def daal lu nu am ndigal la. Waaw, ndigal Serigne Touba daal la. Waaw, ndax buñ ko bëggee sara mën naa gudd. Waaye ndigal Serigne Touba daal, Serigne Touba daal la jógee ñëw ci Sëñ Mor Seck Ridial, mu di ko dund nag, di ko dundal ba sama borom def coobare 1950 mu wàcc. Waaw, ñu ko fi njëkk a wutu ñëpp di ko dundal ba egsi ci Serigne Cheikh Fental Seck muy borom kër gi. Moom it mu donn fi Cheikh Ridial Seck, yor liggéey bi di ko doxal di ko doxal ba agsi fi mu agsi.
Yitteem jëppit Serigne Touba rek la woon.
Tarkalla.
Waaw, Serigne Cheikh di woon koo xam ne moom naka jekk Serigne Touba rek la tegoon ci kanamam, daan ko dund. Ci la sóoboon ba jeex tàkk. Njaboot gi mu am ñëpp Serigne Touba rek la leen sóob. Bañ na ko moom génn bëgg rek la mos a am, muy sëriñ bi. Ku koy mos a dàkkit sëriñ bi rek nga koy dàkk. Boo ko doon tàgg ba tàmbalee ba fa mu jeex, sëriñ bi rek nga doo ko génn. Ndax dundam gépp Serigne Touba rek la. Képp ko fi jamonoonteel nga donn Serigne Touba, mu donn Cheikh Ridial Seck, taxaw na ci yow taxawaay boo xam ne bu fekkente ne si Yàlla dogal na yow moo mais mu jamonoonteel ngay Sëriñ Touba, liggéey Sëñ Ridial expliqué woon ci yow wala jëmoon roog Cheikh Ridial Seck, bu ne la kii moo fi wut Sëñ Ridial Seck, jëfinu Sëñ Cheikh Fental, te ngay xam ne dëgg dëgg Sëñ Ridial daraja ji ko Sëñ Touba jox muy gratu Ridial boobu ku ko yayoo la.
Tarkalla. Tarkalla.
Ndax taxawaay Sëñ Cheikh moo lay firndeel loola.
Tarkalla.
Waaw, ndax jëfi Ridial saadix la doon dox.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, moom yëmutoon ci di ko tuddoo rek, waaye da ko daan dund waxtu ne di ko dundal.
Déedéet. Tarkalla.
Waaw, lépp loo xam ne sëriñ bi mos na ko jox ndigal ngir mu jëfee ko, jëf na ko ci anam woo xamante ne si bu yéeme lay doon.
Tarkalla.
Waaw, bu dee loo xam ne moom moo nat diggante bu sëriñ bi ci taalibeeg sëriñam ba coobare ko di ko defit, saa bu jëf jooju sottee tamit sëñ bi dana ca sant bu baax. Waaw, moom sëriñ Cheikh foofu la nekkoon. Waaw, di woon nag ku amoon taalibe yi njëriñ. Waaw, di woon ku jege taalibe yi, wàccee boppam, jafewutoon ci dara. Waaw, daan ku daan dimbalee tamit, ànd ak taalibe gi seen i soxla ak seen i yitte ak seen i bëgg-bëgg, lu nekk mu nekk ak noonu rek. Waaw.
Tubarkalla, seen émission Jëf Jël, jërëjëfati ci njabootu sëñ Cheikh Seck Fental, tab ga ak ngor ga ak taalibe ga ak diine ja lislaam ga ak oyof ga moom am na lu ñu ci xam, ndax bari na barab yi la dajam ak moom, xew yu bari kër Pape Sène, wax naa ko sëñ bi léegi, dafa ñëw fa dajam ak moom muy jàmbaar. Jàpp naa su ma juumul dëkk bi ndax Daaru Sam kër Cheikh Massamba Diop Sam laa ko mujj siyaaree benn siyaar bu fa man jàppul ma at ma nag, mais xam naa sorewul ak bi mu wàccee liggéey. Nu ngi ñaan su borom doole ay ngëneelam taasu ci barkeem. Waaye sëñ Cheikh Seck Fental bëggoon a xam tey yan dëkk la sanc ak yan daara la sanc, ay pencam yoo xam mën nañ koo bëgg a xam daal.
Waaw, Serigne Cheikh moom maanaam gannaaw bu mu wutoo, Waaw, gannaaw bu mu wutoo Cheikh Ridial Seck, ba mu feeñee ci Sëñ Ridial Seck, moom ab liggéeyam ba ko sëriñ bi joxee mu dem fi di doomi soxna baaxoo tarbiye ji, ba mu liggéeyam yéwénee ba mu am ngërëm, daa dellusi ci loxo yi ay magam muy Dër Seck.
Barab bi ne ko daal, waaw.
Dër Seck nag moom mooy dëkk bi nga xam ne moom ci ndogal Dër Seck ndogal moom mooy fa nga xam ne fa la dellusiwaat. Dëkk Sëñ Ridial fu ci nekkit nag nekk na fa nam fa war a nekkee, Gerle Touba Kër Ridial Seck gii. Waaye Dër Seck nag moom mooy barabam bi nga xam ne moom fa la féetee woon, dël fa ak njabootam. Na fa yi tamit ba nga xam ne dëru defoon na ko, waaw, dafa liggéeyal Yàlla, maanaam defoon ko muy base militaire am. Nga xam ne mboolem daara yi mos a am, Yàlla dogaloon na saytoon na lu mat 6 daara. Ndax gannaaw bu mu nekkee Dër Seck tamit yaataloon na ab liggéeyam fu mel ni Xelkoom. Xelkoom Seck ci gannaaw Dër Seck la. Waaye nag Dër Seck moom fa la daan def, moom da daan mooy sama bango.
Mooy baas bi daal.
Waaw, mooy baas bi. Donc bu ma sa ñëwit fa la laan dalal, di la jàng, di la tarbee, di la toqi ba nga mat liggéeyab tool, mu dog laa yóbbu ci yeneen daara yi. Waaw, sañcoon na tamit daara fu ñuy wax Puut, sañcoon na daara it Mbir Kilaan. Waaw, fu ñuy wax Ndimbu Gaal amoon na fa daara. Daara Gerle Seck ji tamit ma ngay dox. Waaw, yooyu yëpp daara Seck ji ma ngay dox. Waaw, yooyu yëpp sëriñ bi nekkoon fa di fa liggéey. Lépp lu mu fa mos a liggéey tamit nu mu mën a toll jébbal na ko fi nekkal Sëriñ Tuubaa.
Loolu yooyu fam de.
Waaw, ci njëlbeen it da daan liggéey di boole jurga ak matériel ak lépp di ko jébbal Sëriñ Saliou. Bañ ñu ne Sëñ Saliou, Sëñ Cheikh mii kat day def bu neet wàccee day fala ngaatal lépp andi ko, bu déwénee mu dogot jumtukaayu liggéey. Sëriñ Saliou woo ko ne ko del jébbale si mbay mi te fay bàyyi jurga Di ma ko téyel.
di ma ko téyel. Waaw, walaay walaay.
Mu di ko def di ko def bañ dellu na ko, ah moom kat wax nañ ne du génnee asaka, day meeb lépp rek indi.
Oh.
Sëñ Saliou dellu leerlu loola, mu ne ko waaw Mbàkke, jaam jàmbur bu ñuy liggéeyloo ko te xam nga borom liggéey ba gërëm na liggéey ba am déet, te nun jaam jaamaat dong lan, loolu duñu ci fekk nun. Sëñ Saliou jox ko ndigal na ko kon nag fukki yi ne del génne benn ba. Waaw, mu di ko jëf ci ndigal sëñ Saliou. Waaw, moom foofu la nekkoon.
Tarkalla.
Waaw, waaye moom daal wax dëgg noonu la ko waxee. Moom daal li doomi soxna baaxoo lépp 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 baax Nekkoon na ca.
Nekkoon na ca. Tarkalla.
Te li ñu yaakaar ci nit ku baax lépp Yàlla dajaloon na ko ci moom.
Tarkalla.
Waaye loolu lépp nag da ko gunge woon woyof ak yërmandi ak lewet Ba ak tabe, ba tax na mbirum biiram nëbboon na ko jaam ñëpp.
ak tabe. Loolu ko dalal. Tarkalla.
Serigne Cheikh lu ko waaye defal da nga ko def ci kaw njortu ak bëgg goo ko bëgg, waaye du kiraama gum la wan, du kéemtaan gum la wan.
Dëgg la, fekkul.
Moom newutoon foofu.
Tarkalla.
Moom daal lu mu mën a defit, lu ko waaye mën a defit, moom foofu rek la nekkoon. Waaw, di ko woyof. Waaw, dooloo Serigne Touba nag amal taalibe yëpp njëriñ, ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla fayal ci barkeb Serigne Touba.
Ñu ñëwaat, yal na ko Yàlla fayal. Nu ngi siyaare baax ñi topp ci biir rajo Jant bi ci seen émission Jëf Jël. Ahmad Tindou Jigal Mbaari Madiana moo noonu leen demee émission bi, ànd kooku Mbaye Alaaji Njaay wa Kanaqan, waaye ànd kooku bokki taalibe yi fi nekk yëpp. Di siyaare benn Sekk Maris Badiane Fama Fall, Baye Balla Dieng Touba Jëm, sëñ Am Sekk, waaye sëñ Dawdu Mbeng dal jàmm. Mu mel ne nag benn laaj ngi nii nga xam ni bëgg naa la ko laaj. Ñaare ñaare la 28 janvier dafa siiw lool ci taxawaay ci Daaru Sekk, sabab boobu lan la?
Waaw sëñ Gora, loolu da xam naa jëwriñ sax ñoo ma ci gën a mejj, waaye ginnaaw waxtu bi rek 28 janvier moom ñu ngi ciy ñaanal Serigne Cheikh Fental Seck bu baax te di ko ci sant. Waaw, ndax bis la boo xam ne day bis bu rëy ci murit, di bis bu rëy ci kër sëñ Rijaal Seck gii. Lu nu am lu ne ci lañ ko amee. Mooy bis bi ñu wax ne ci la sëñ Mor Seck Rijaal amee ngërëmal sëñ Touba ca Njaaréem.
Mat na ko, mat naa màggal de.
Mooy bis boobu ca la amee ngërëm, jox ko ndigal it mu sañc Daaru Seck. Bis boobee it ca la sañcee Daaru Seck ca ndogal. Mooy dëkk bi mu njëkk a sanc moom sëñ Mor Seck Rijaal. Waaw, ñii ne 26 la. Waaw, 1926 wax nañ ne ca la ko sanc. Waaw, sanc kër Rijaal Seck gii 1928, 40 mu sanc Gerle moom Cheikh Rijaal Seck. Waaw, kon bis boobu daal 28 janvier daal noonu la demee ci nun, nga xam ne lu nu am daal ci lañu ko amee. Serigne Cheikh it, sëñ Mor Seck Rijaal daanañ ko màggal bis yu bari, waaye Serigne Cheikh borom Daaru moo noonu ci nekkam bis yëpp ñuy màggal baax na, waaye bii mooy ndey bis yëpp, ndax lu nu am ci lañu ko amee. Bu bis bi amutoon dara du taxaw, kon duñ doon dara. Kon bis yëpp jël naa ko soobaat ko ci biir bis boobu. Loolu mooy waral nag 28 janvier fépp képp yaakaar sëñ Rijaal fa mu la fekk nga xam ne sa bisa ngoogu, noo ànd ak sëriñ bi rek di ko dundal, di ci yaakaar tawfeexi sëriñ bi rek. Waaw, day ñaan it ngërëmal sëñ Tuubaa gën di dollee ko ci ngërëm sëriñ Cheikh borom Daaru. Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf, amin yaa rabbal alamin, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Xam naa bu ko defee rek ñoo ko déggandoo, mu mel ni bis boobu jaar na màggal, ndax bis boo xam ne ci la làq ngërëmul sëñ Tuubaa, ci la dégg rijaalullaahi, mat naa màggal. Xam naa bu ko defee sëñ Maam Góor, ci taxawaay bi ci waañ wi, waxtu bi tembe yéen a ngi ci waajtaay ci war a yëkkati liggéey bi jëbale ko. Bëggoon naa xam fi mu toll ci taxawaay yi nga xam ne waxtu bi tembe yéen a ngi ci rek, nga xam ni des na tuuti rek ngeen yenoo ko fii, teg ko ci daamar yi, yëkkati tur Yàlla bi nag jëm ca Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Loolu ci mën a leeral ci taxawaay yooyu ci sëñ Moustapha Seck Rijaalullaahi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraama ak maam Cheikh Rama, jaaraama Cheikh Rijal Rijaalullah. Noo ngi nuyu ñëpp, di jaare ñëpp, di sof suñuy ñaan ci ñaanoo bu góor Yàlla yi jàll, di wax alhamdulilah rabbil alamin rek, di ñaanal suñu sang bu tedd bii nag Sëriñ Moustapha Seck Rijaal Xelkom, suñu boroom yàggal suñu kanam lool te wéral ko, te bu geesoo gis ci ginnaawam. Di ñaanal it xalifa général de Mouride Sëriñ Mountakha, suñu boroom gën koo yàgg suñu kanam, gën koo wéral, te bu geesoo gis ci ginnaawam. Di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi rek, nga xam ne jotaay murid la ci kër Serigne Cheikh Fanta Mouride Sarr. Loolu nga laaj it, liggéey bi dañ ko door ba weeru feeñee. Weeru feeñee it bi ñu xëyee dañoo tàmbali ci njàngum Alxuraan mi, ndax Alxuraan mooy jiitu mooy mujj. Kon loolu lañ tàmbalee liggéeyu ndogu yi fi kër Serigne Cheikh Fanta Mouride Sadikh. At mu jotit noonu lañ koy doxalee. Ki jiite njàngum Alxuraan mi it mooy Serigne Mbaye lay, moom mi ngi ci bitti, ma ngi ci kaamil ba. Kon noonu noo ko nekkal fee ak Sëriñ Pape Sène mi. Suñu ñoppee ci loolu Alxuraan ji bu tàmbalee ba tàmbali, ñu door a dem nag ci liggéey yi ci des. Noonu fee ñu féete mooy waañ wi. Waañ wi fa lañ defoon xéewal yu mag ya, mooy ñam wi nga xam ne moom la ñu togg, muy ndog yi borom Tuubaa yi. Ñu koy togg fii ci kër Serigne Cheikh Fanta Mouride Sadikh. Ndog yooyu it wax dëgg Yàlla nañ koy toggee, ay nit yuñ tànn ñoo fa ne, ak réewande néew fa, ak xamali néew fa, ak réer néew fa. Ay soxna yu sell yu tedd yuñ tànn yuñ yar ñoo féete ca waañ wa. Nañ koy defee it mooy dañ koy defee ci ay teggin. Bu ñu ñëwee suba si la ñuy xëy tàmbali liggéey bi, ñiy xolli di xolli, ñay raxas di raxas, ñay defar di defar. Bu ñu demee ba 3 heures it, suma jëwriñ ju mag ji di bàyyi Serigne Ñang ànd ak ñoom ñu dugg ca waañ wa taal cin yi. Suñ ko taalee it noonu lañ koy àndee ak yar ak i teggin. Ndax bu fekkee ne da ngay defar ñam wu jëm kër borom Tuubaa te di ko defaree kër Serigne Cheikh Fanta Mouride Sadikh, lépp war naa sell. Ndax moom lu sell rek la soxla woon, lu dëggu la soxla woon, lu rafet la soxla woon, lu baax la soxla woon. Loolee moo fi ne, moo fi ne. Ñam way dañ koy defare, buñ ko toggee ba mu ñorit danañ wàcce cin ya, ay dong ay Murid Sadikh ñoo ñëw yëkkati ko, wàcce ko, teg ko suuf. Bu ñu tàmbali yëkkati sikrulaay bi, bu ñu tàmbali yëkkati sikrulaay bi, ñu tàmbali di ko yàq, def ko ci ndab yu baax, ndab yu murit. Ñam wayit ñamu Tuubaa la, mooy ñamu Tuubaa bi ñëpp xam, mooy ndawal ak pomme de terre ak mburu. Waaw, noonu lañ koy defee tubaarkallaa.
Ngeen jëbal ko sëñ bi, sëñ bi ñu xool ko jënd ko da koo ŋaaw.
Ñu waaw bu ñu ko noppee it, jëwriñ ju mag ji la ñuy wax ne noppi nañ, moom mooy ñëw jëm ci sëriñ bi. Ndax ndigal du am ñaari yoon, moom la ñu mas a booleel, moom la ñu ñëw ne ko nijaay sëriñ kat ñun jekk nañ, mu ñëw yëgal ko sëñ bi, sëñ bi ñëw xool ko ñaanal ñu génn. Bu ñu jógee it ci yar ci teggin lañ koy jël teg ko ci oto yi, ànd ak sikkarulaay ba ca biir ko sëñ Muntaxa. Bu ñu demee it kañ fa fekk Nga xam ne moo yor wàllu ndogo yi, muy Serigne Cheikh Lappé, Yàlla na yàgg suñu kanam loolu moom it te wér, moom lañ koy jébbal, ndax moom it lu yend ci moom fanaan ci sëñ bi. Bu ko xoolee ba noppi it, liste ba ñu jox, ñu joxe ko, ñu séddale ko seeni borom. Waaw.
Bëgg na noo xam foofu ndax bu ngeen àggee dafa am barab yu ngeen di dem di fa yóbbu bool yi, am na ngeen koy jëbal bool yi rek, mooy yëkkati ay quelques bool ni lii jëbal ko liggéey bi weñu ko dëpp dellu.
Waaw, loolu moom noonu buñ àggee ba jox ko bool yi, ñoom ba weer wi feeñee la ñu jox ab liste. Liste bi kenn ku nekk da ngay ñëw indi sa bool, ña ca war indi seen bool, ña ca indiwul seen bool yi dañuy yenu ndab yi fa jëm, bu dee ñaar bu dee ñett dem yën leen ko, ñu sotti ko, jël seeni xéewal, ñun ñu jël si waat dajal suñuy bool, bu matee ñu ñibbisi. Waaw.
Mu mel ni beneen laaj ngi nii, xam bala ñuy tàggatoo, mu mel ni ñaare ñaare dañuy gis leen ci Baye Fall bu ñu wooree 10 fan ba ko benn di 11 fan di kumte, ndax kumte yooyu yeesal nga xam yenn kër yaa ngi koy def, ndax yéen ngi ci am da ngeen ko continuer rek, la ngeen defan démb rek kon na ko ba tey rek di ko gën a yokk wa saa su ne.
Waaw, loolu moom ni ko Baye Fall yëpp defee rek lañ koy defee, ndax li ñëpp bëgg rek lañ bëgg. Saa ñu wooree bi ñu tàmbalee ci bis bu njëkk bi nañu tàmbalee woon, dañ cay continuer. Moom kumte la, danañ yokk bu baax a baax a baax. Bu ñu weesoo ñu continuer ñen daan toggee. Bu ñu demee nag ba mu 10 fan ba kumte ñëwaat, danañ dolliwaat baax ay toftal. Loolu la ñuy wax ay toftal, danañ ko yokk tubaarkallaahu. Foofu fur bi day am, boisson day am, ndox day am ci bépp fànn daal, bépp fànn bu murid soxla woo daal, incha allahu taala kumte bu ñëw dañ ko dolli ba mu tubaarkallaahu.
Ci fànn yëpp rek. Sëriñ Maam Góor, beneen laaj ngi nii, diggante tali bi ak yéen, dem ak dikk bi, muy Jakarta di moto di oto di saret, waaye di nit kuy dem ba amu leen ñoom benn jafe-jafe ci ko tali bi, ndax nag lu xam ne liggéey bi ngeen liggéey Sëriñ Tuubaa, képp ku am xel te am xalaat bu yor oto bu leen séenee donte mënta jàdd war naa dawee wala mu taxaw maslaa ak yéen ba ngeen jàll, ndax olof day wax ni sécurité yóbbu say woom, ba amu leen yéen tali bi benn problème ñi jaar ci ko tali bi.
Waaw yaaram, foofu de moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax kër gi day kërug yar, di kërug taalibe, di kërug murit. Ku nu seen sax ñu xam ne yow mii war ngaa indi leneen, nu noo lay bàyyee yoon wi nga dem, noo lay bàyyi yoon wi mu yaatu, ndax xaar yàggut, rawatina nag luy jàll.
Góor
Ànd nañoo ki gone, ànd nañoo ak mbooloo, ànd nañoo ak jigéen, waaye ñëpp ànd ko dal.
jàmm soriwul, jàmm soriwul.
Jàmm soriwut, te ku ko wutee koy am. Nan ko wut bu baax a baax, moom la ñuy wut daal. Fa suñu yéene daal ñun ne waa ko sëñ Cheikh Fental daal ñoo def diw nangam, te loolee rafetut.
Tabarkalla
Ñun daal lu rafet lu ne moom la ñuy wut, waaye benn safaan bu ne ñoo ngi koy daw bu baax a baax baax, incha allahu taala.
tabarkalla. Jërëjëf. Xam naa kon mbokk mi dañ lay bàyyi rek nga dellu ci yitte yi, bu ko defee xam naa jëwriñ ñi ne ci wàllu matt mi, ndax ku togg ku ni togg di nga xalaat ni waañ, waaye boo nee xalaat di nga ni këriñ wala gaas wala matt. Taxawaay bi matt mi nga xam yéen a koy seetlu ba mu ñëw, moo xam dañuy dugg ci forêt bi di ko taxani, moo xam daa am waaju ko jaayante, wala dañ ko jënd ci koppar yi dem ci lomb yi jënd, wala naka lan ngeen fexe ba matt mi agsi ci barab bi mën a tàbb ci taal bi, jigéen ñëwoon koo xam togg xéwal gi, loolu ci mën a leeral jëwriñ ñi te nga présenté ko.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ndongali Cheikh Abdoulaye Ndiaye la, taalib Sëñ bi Seck Ridial Murid Sadikh, mooy àddoo fii ci jannatu, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal sunu sëriñ Sëñ bi Moustapha Seck Ridial mii mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, loolu nga wax nag ci wàllu matt mi, nun dañuy taxani ak jënd, ni daal la ñuy jëfandikoo ñun. Saa buñ xëy daa yor suñu oto dem taxani, bu ca ëllëgee ñu ñëw yéwénal ko, mën a dem ci cin yi. Waaw, loolu daal moo doon suñu liggéey.
Mais taxan mi laata lay doon wala avant, wala dem bàyyi ba dugg ci koor gi, wala laata koor gi ñëw ci biir koor gi?
Ci biir koor gi la ñuy taxani rek, ci biir koor gi la ñuy taxani. Jërëjëf.
Maanaam taxan mi ndax bu ngeen doon xalaat di ko jëkkee di ko waajal, na ngeen waajal addiye yi ci poos yi ak daayira yi, taxawaay bi ndax du gën a jàpp ndax mbir koor gi ñaare ñaare te li ngeen togg lu mat 29 fan wala 30 fan bëgg ko togg ci ay mbana, ndax loolu du sooxe ci liggéey bi, dam ba jigéen ñi war a taal mat de manqué amu ci.
Ah déedéet, loolu bu ci am bu soobee Yàlla moom. Waaw, bëggu ci wax dëgg Yàlla, te du ci am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndax dañuy jiitoo lu man 3 fan ba 4 yoo xam ne réservé doon mat bala noo taxani.
Xamaa kon
Buñ taxanee nag, buñ ñëwee door a dagg nag, ñu door koo jëfandikoo. Waaw, na jërëjëf.
cant ngërëm ñeel na la. Lan ngay def ci say tàggatoo, kàddu gu mujj gi, yóbbante ko bokki taalibe yi nu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, muy lan? Sëñ Moustapha Ridial mi ngi fi toog ci Janatu Bahwa fi waajur ma toogoon di xaar taalibe yi. Damay faral di wax lu bare bare, da ngay dégg taalibe boo xam ne day nekk Ndakaaru ba nekk Mbuur wala Kaolack wala ki Ziguinchor wala Italie di yéem jëfi sëñ bi, te amaana li nga yéeme jëf sëñ bi, sëñ bi mooy sa sëriñ, waaye la nga ca def lépp tey bu la sëñ bi woon tey ñi la kaay ma delloo la li nga jox tey, wala séddale ku nekk na jël wàllam, la nga ca jël mënu ci am tuba ju baax wala daal yu baax, loolu gàcce ak Baay Faal la, gàcce murid la, noonu ci Yàlla musal. Loolu kon lan ngay soññu gaayee ci côté boobu nu gën ca góorgóorlu, maam di yéem ci téléphone beeg naan sëñ bi jox na nangam ak sëñ bi tey ni mel ak sëñ bi mu sol, sëñ bi daa takk der geeg, ndax sëñ bi ku ko jàkk xool ko xam ne murid saa kii ku ko xool xam ne murid ko jur, waaye murid la. Xam nga murid juloo yomb na, waaye nga doon murid daa gën a wóor. Kii boo ko xoolee ak laa faam mu ñuul meeg deram gii nga xam murid la. Kon nag comme sa sëriñ ko war ngaa gën a góorgóorlu doon murid boo xam ne da ngaa war a bokk ca xol gaynde yi nga xam ne da ngay maam da ngay faat trop fan ndànk. Kon lan ngay yóbbante taalibe yi nu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, muy kàddu gu mujj?
Waaw, jërëjëf, kàddu gu am solo, wax nga dëgg. Da suñ mbokki taalibe yi li ñuy yóbbante mooy Olof Njaay daam lu mu wax: gémmiñ jàmbur mënu ci caa regg, gémmiñ jàmbur kenn mënu caa regg lépp de. Te Wolof Njaay dana yuuxul ma yuuxu da koo gën. Gaa yaa nga ca rek, loolu wóorul. Summi sa mbubb la rek, kenn ku ne summi mbubbam wékk. Boo sumul sa mbubb ñëpp, kenn ku ne bu ñuy jël mbubbam doo fa am mbubb. Kon xam nga loolu mooy mi di banque bee rek ñu tege ne ak ngëm Yàlla bàyyi ko fa, dara bàyyi ko lu ñàkk ca am, mënu si ca am na lu ko fa tee. Noonu la mbirum sëñ Touba nag, lu baax daal yombut, rawatina borom Touba. Am na ci loolu nag day nuroog mbirum Iblis naa la gaaya nga ca, gaaya nga ca, comme noonu ko waxee. Yàlla nu ci Yàlla musal, Yàlla nu ci Yàlla musal. Di ñaanalaat sëñam di Moustapha daal sunu sëriñ, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla musal ko ci ndog, musal ko ci seytaane, musal ko ci pakk bon, ci barke Maam Rijaal Laay, ci barke waajuróom ba sëñ Cheikh Fental Murid Saadix. Jërë ngeen jëf, yéen ñoo ngi leen sant, yéen Jant bi FM bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal nu ko. Jërë ngeen jëf.
Tubarkàlla, seen émission Jëf Jël mi ngi noonu tey nu ànd ko njabootu sëñ Cheikh Seck Fental Murid Sadikh, jàmbaari Cheikhul Khadim ja. Yàlla na Yàlla suñu borom dolli ay ngëneelam te tax ci barkeem. Mu mel ne xam naa kon kàddu gu mujj gi rek, mu yor café, borom café gi, xam naa dina dugg ci biir jataay bi rek, bu ko defee mu andi nu tuuti ay leeral ci taxawaayu café gi. Café nag daa bokk ci naanu murid. Mën naa ni moom murid lu ma xew jàmm bu jant fenk naanu café moom amul lu ko gënal, bu waree ma nga jotee naanu café amul lu ko gënal. Loolu andi ci café gi ci leeral.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, leen baal wàq te leen baal, di ñaan Yàlla sa borom bi sama kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaanal sëñ Moustapha Seck Ridial, Yàlla sa borom bi wéral ko, kàttanal ko te yàgg ci ginnaawam. Waaw, di wax ni alhamdulilahi rabbil alamina, ginnaaw bi nga xamee ni liggéey bi daanañ ko ànd ak ay góor Yàlla ak ay soxna yoo xam tey jii suñ borom dogal na ne fekkewuñ ko, te suñ borom bàyyi nu fi bañ fekk ko, loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ñu ngi ci sant bu baax a baax. Waaw, loolu nga wax nag, maanaam mbirum café gi moom comme li nga wax, murit ak café ñoo ànd. Waaw, murit moom fu ñu daje faaw ñu soxla fa café. Waaw, waaye wax dëgg ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax moom. Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax.
Sëriñ Cheikh, ci kàddu sëriñ Moustapha Rijalullahi, mu tëjal nu kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di nuyu mbokki auditeuru Jant bi FM ak auditrices yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay fii ci ëttub Serigne Cheikh Fental, di ëtt boo xam ne benn ëtt la ci ëttu Cheikh Ridial yi. Cheikh Ridial mi ngeen xam ne tey moo waral lii yëpp, ngeen fekk nag ci ndigal loo xam ne moom moo nu ko fi bàyyee, daan ko jëfe ba ni mu wujjee boroomam, bàyyee ko ak doomam Serigne Cheikh Fatim, mu di ko jëfe ba ni mu làqoo moom itamit, bàyyee ko ak rakkam Serigne Amdi Seck Ridial, mu di ko jëfe ba ni mu làqoo moom it, bàyyee ko ak rakkam Serigne Cheikh Massamba Diop, mu di ko jëfe moom it ba ni mu fi bàyyee ko, bàyyee ko ak rakkam Serigne Cheikh Fental Seck Murid Sadikh, di doomam ji nga xam ni moo mujj xalif ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla sotti ko yërmande. Mu doon woyal liggéey bi nag ci ëtt bii ngeen ñu fekk tey jii, daan ko doxal doxalin wu mucc ayib ba tabarakallah ni mu fi bàyyee ko ak doomam ji mat toogaayam sëkk, di sëriñam di xel koom, di sunu jëwriñ, Yàlla na yàgg jiite ñu di woyal liggéey bi, teg tànkam fa ko waajuram tegoon nag, teg ko fa ko maamam tegoon yi tamit nag. Ñu am mbégte, am yaqin ci ni itamit Serigne Cheikh Fental moom fa mu tëdd fier na ci moom mi tey jii, ndax lépp lu mu fi bàyyi woon muy benn rek doublé na ko. Kon daal, pour bañ a guddal, ñoo ngi ci liggéey bi comme ni ko Murid Sadikh yi waxee, fas yéene rek topp ndigalul waajur ya, teg seen tànk fañ ko tegoon, Waaw, incha Allah di ci góorgóorlu leen suñ kéemtalaay kattan. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci seen teewaay, di ñaan seen presse bi, seen rajo bi di Jant bi FM, mu di ay télé télé. Waaw, barke si wujud, barke weeru koor, barke maam Cheikh Ridial. Jërë ngeen jëf.
Tubarkalla mbokk yi, auditeur rajo Jant bi ak Ceeñeer ak Leer gi, yéen a ko déggandoo seen émission jëf jëla ngoog. Njabootu sëñ Cheikh Seck Fental, seen jëf rafet na, sell na, jaar na ca yoonoo war a jaar, muy jëme kër Cheikhul Khadim liggéey bu am solo bii. Yàlla na ci Yàlla jotale borom sa borom fay nu jàmbaar jooju muy sëñ Cheikh Seck Fental. Yàlla na Yàlla sa borom doole ay ngëneelam. Cheikh Moussa yàgg fi loolu te wér ci darajey Cheikhuna Ahmadou Bamba. Dama naan ku nekk pexeem waaye ku nekk paxam. Njabootu sëñ Cheikh Seck Fental seen pexe mooy liggéeyal Cheikhul Khadim, takk laxasaay, jëfal sëñ Bamba Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatu. Rijaala ngoog.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.